Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di siyaare bu baax Serigne Abdul Fatah Mbacke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci président Macky Sall ak Mimi Touré. Dafa mel ni président Macky Sall dafa agsi ci guddi yi nga xam ne, wala bëccëg yi, wala xiin wi nuy woon président am Ablaye Wade, dafa mel ni daf koy nuy si. Te loolu de moo jële woon Ablaye Wade fële pa muy pale, muy ñin la xamaloon ñépp nga tàggoog ñoom. Daf mel ni Yàlla am na loo xam bu la koy xañ, day fexe ba sab dégg dootul neex, sab gis dootul neex. Ñi nga xam ne dañ laa war a wax, ñooñu duñu agsi ci yow ba di la wax. Ñi la war a gisal dootuñu la gisal, ñi la war a déggal dootuñu la déggal. Ñi lay yàqal rek ñoo lay jege. Sañ nga ko, man nga ko, boo ko defee dara du la ci fekk, doo moroomam. Yii nag dafa mel ni moom lañ ko lebaloon mu jig ko. Liñ ko lebaloon mu jig ko, moom mi ngi koy leble. Yàlla na jig ñi mu ko lebal. Dafa nekkoon assemblée, nekkoon la nga xam ne moo di jiite woon assemblée ba ñu dàq ko, dàqaale fa Moustapha Cissé Lo, dàqaale fa Mbaye Ndiaye. Yaakaar naa bu ci jaxate bokkul it, waaye ñoo ci gënoon a fés daal. Yàlla dogal biñ leen dàqee, ñu dox ab diir bu ndaw, Yàlla teg leen ci boppi nguur ga. Ousmane Sonko ñu dàqoon ko fan ko dàqoon, jële ko fa, mujj mu noon député, ñu di ko fay. Léegi Yàlla boole ko ci personnalité Sénégal, mu gën cee doon personnalité nga xam ne mënoo xëy ba jant so te tuddoo Ousmane Sonko ci sa làmmiñ, déggoo ku ko tudd, du rajo, du télé, du dara. Te lan jublu woon ci moom mooy bañati koo déggati ak ay mbiram ñu bañ cee waxati. Waaye Yàlla nag moo mel na noonu. Waa ji nag nee na kamaatu diinu tuddaanu. Soxna Mimi Touré mi nga xam ne moo demoon campagne jamono yi ñuy tànn ku leen jiite liste bi, booba APR jàpp naa ne amul benn personne bu gën a yeyoo jox Mimi mu jiite ko. Ñin ci doon xaw a nattable tuuti mënuñu ko woon, muy ku mel ni Aliou Ngouille Ndiaye, ay Omar Youm, ay Diop Sarr, waaye kenn ku ci personne place boobu amul. Surtout sax élection yi niñ ci dépensé wu ak Yewwi Askan Wi ak mën naa ne Ousmane Sonko sax, nga xam ne soxna Mimi jóg na heure bu nekk ngir di tontu si ak di défense ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. 1 heure du matin gis nañ ko ba tàyyi mu jóg. Yenn saay buy dikk da ngay yëg ne kii musóoram sax dafa tas. Buy dikk yenn saay da ngay xool kanamam nga xam ne kii dafa tëddoon di nelaw. Ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, 1 heure du matin, nga xam ne bi muy jóg di doon candidat, man jàpp naa ne soxna Mimi loolu ñu waa Màkka di def, rey sam xar jéggi ko, loolu la def Tabaski, nekk ci àll bi ay kilomètres. Ku mu déggooloo nag, ku mu déggooloo wut ak ñooñu ñëpp dem na ba moo borom këram bu njëkk ba Omar Sarr bokk nañ benn oto. Te loolu li leen ko war, li ko waral mooy campagne bi doon campagne, mënta teggi kenn, mënta jéggi kenn, ndax ñu bokk parti bi. Guddi bëccëg, waxtu wu nekk génn na ko ngir di wax lu tax seen coalition bi ak ñu wooteel leen. Nde jël bi mënoon naa gën a ñaaw nii nu leen dóore, waaye lépp Yàlla ak Mimi Touré. Ñu xëy def ko nii muy jigéen nga xam ne génne na ci gouvernement bi ay yoon yoon, ñu dàq ko, mu toog di muñ. Xal wu gën a tàng boo xam ne bu ne ku ko laal lakk, moom la ñuy sànni mag kare kii Mimi Touré. Ba nu xoolee ne xal wi gën a tàng muy xalu jàpp Karim Wade ak audité ko, moom lañ ko joxoon en tant que jigéen.
Mu dem ci nag lépp luñ ko ci def loo mu def ko ca ba mu jeex. Dégg naa bi ñuy woote lii ñu naa waa parti Ablaye Wade bi woote nan ko, xam naa mer gun mere woon ca jamonoy Karim Wade ga loola la woon. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne moom Mimi dañ ko doon def loo rek, ab lantinoor la buñ doon sol diw rek, waaye deful woon. Beneen bi ci desaat, yooyu yëpp mu dem ba dikk, ñu dikk ko ne ko dinañ la yóbbu ensemble. Nee na pendant 15 minutes ci lañ ko wone ko version bi dañ koy soppi. Dëgg la, loolu moom politique mën na koo laaj, waaye mën na koo loolu it politique mën na koo laaj, waaye ak nite ak sàmm kàddu laaju ko moom, laaju ko. Ñu xëy xëy tey jiit mu dégg ko ci rajo yi ne dañ koo jële ci palaasam. Jigéen boo xamante ni dafa nekkoon ca bitim réew, bàyyi réew mooma, lam doon sarwi ca réew mooma ak lam fa doon gañe lépp, ànd ak loolu lépp mu bàyyi ko ñëw ngir def ko ci réewum Sénégal. Doon jigéen joo xamante ni bi mu duggee ci politique aw turam dafa yëkkatiku ca kaw, ndax lépp luñ ko mas a jox ngir liggéeyloo ko def na ca personnalité, kawel na liggéey ba, kawel aw turam. Kooku dikk fii tey ñëw nga war toll ci bu dul woon politique wala dara, nga wax ne dafa war a toog uuf njabootam, retraité, di fayu paas maam wala di fayu nangam. Lim doon fayu muy député goo xam da ko xeex ba yell ko, ñu xëy xëy nangu ko au bon suur. Jàpp ma ne lii nag moom mën naa jigee, mën naa jigee. Wolof yi ñooy lépp ne ku fecc kóllëre ren ba déwén mu jig la, dan la koy jig. Waaye lii nu ko def moom gëw ma ne mën na leen a jig. Waa APR nag li leen di dal, sànni wi ñuy sànni ñaare mooy dellusi ci ñoom. Moo tax boroom xam-xam yi ak xam-xami wolof yi di wax naa sànni wuy dem di delsi wu bëy doy na ci. Dafa am sax ku waxoon ne ko bu dee lu bon de wëtteen sax ëpp na ci, wantuma laa nag muy lu bon. Jàpp naa lii nu ko def ci kanamu Sénégal yépp, Sénégal ay taw àtte. Yàlla mi nga xam ne dara umpalew ko dina àtte mbir mi. Jigéen joo xam ne dafa toog, la muy am ca député ga, lam fay jël di ko ak njabootam, nga dagg xëy dagg ne ko robinet bi dootul xelleeti, nga def ko jigéen en tant que jigéen, di yaay, di sœur, di bàjjan, di kii. Te yow nga bàyyi ay jigéen ñu bari ci sa wet ñoo xam ne bokkuñu ci état bi, liggéeyluñu Sénégal dara, ñu jox leen xaalis yu bari ñuy séddale, ku leen neex ñu may, ku leen neex ñu kii, ku leen neex ñu dàq, ku leen neex ñu fal. Mbir mi yaakaar naa ne Yàlla du ko bàyyi mu sori lool de. Xam naa li ma ciy njëkk a wax soxna Mimi nag mooy conseil boo xamante ni wala fàttali boo xam yonante bi moo ko waxoon. Bu fekkee digganteem ak Yàlla dañ koo tooñ, na julli jàkkaarloog Yàlla, tàllal loxoom ñaan ko tooñ gi Yàlla saafaraal ko ko, Yàlla saafaraal ko ko, te Yàlla mën na ko nag, moom dong leen ci war a yaakaar nag. Beneen bi ci desaat, duma ko tàyyi di ko wax, te su may feeg maa ngi wax ci moom dinaa waxaal loolu. Na ko waa APR, na ko waa Pastef jëli indi ko ci seen biir, mu ànd ak ñoom ñu fàtte lépp, ndax loolu lépp politique la woon. Politique mooy def noonu, mais ginnaaw ku mën a jël ña président Macky Sall ma mënoon a jël ña ko dàqe woon ca parti bali, jël leen dugal leen ci biir parti, jàpp naa ne war ngaa mën a jël Mimi Touré dugal ko ci parti Pastef wala nga boole ko ci coalition bi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla mi nga xam ne mu may nu wérug yaram, may nu wérug diine, may nu mujj gu rafet, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.